Jërëjëf mbokk yi, Pulum Junior. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ginnaaw démb samedi la woon, tey dimanche la. Dimanche 22 janvier 2023 fii ci arène nationale. Jax Production moo woote. Tëgg lamb ju neex ci diggante Ardo ak Liss Ndiago. Ardo nag teel naa dugg si moom. Moo njëkk a dugg Liss Ndiago. Ardo bu golfu gaynde. Ardo Baye Fall bi, Ardo rapport bi. Gis nga ginaar gi de. Cey ginaar bi laa ñoo sonn. La leen pakoti waxoon rek. Ardo bu golfu gaynde dugg si na mbokk yi, ma nga nele. Am naa ci kanam tuuti di naaw, kooku du Ardo. Kooku du Ardo. Ardo léegi mu génn. Maa ngi siyaar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, waa diaspora bi. Abdou Tall bu xarañ loo, joyeux anniversaire. Ndiaye Tine ngi ni. Ah, léegi kay mooma ji Zal. Zal Bamba yey. Lébu jaam. Ndiaye Tine. Ndiaye Tine, maa lay ziar. Yow da nga pànk yow booy, yow Ndiaye Tine yow. Abdou Tall bu xarañ loo, tey la sa anniversaire, joyeux anniversaire mon ami, mon frère. Nit ku baax Abdou Tall bu Modou Anta, dama juum naa Abdou Tall bu xarañ loo. Abdou Tall bu Modou Anta sans frontière, joyeux anniversaire. Yow loo dund doyul, amal jàmm, yàlla na la jàmm sonal. Yàlla may la gudd fan, wér gu yaram, may ko sa njaboot, njaboot bu barkel. Waaye Ardo dugg seegul, kooku daa mel ni caatu Ayda la. Kooku mooy kooku la caatu Ayda. Ardo nag moom wàccagul oto bi, waaye mbëru mbapat yi tey saf nañ ci lool. Soox soox mi ngi ci biir, mooy Pape Ngane. Cargo mi ngi ci biir, Malika mbooloo la nekk ba tey ci mbëru mbapat yi. Babou Sarr ñu naan koy ndaamal daaru bu joof yor, moom tamit dugg si na. Ngañ seen gisaguma ko, ngañ seen ñëwagul.
Ngañ seen a ngi ci ginnaaw.
Anamu?
Ma nga noonu ngay seen.
Kii la daa mel ni caatu Ayda la.
Ngañ seen a ngi nële.
Kii caatu Ayda la.
Kii mooy Siteu.
Siteu. Siteu yi bari na tey de.
Siteu a ngi noonu, moo nekk mbali Tivaouane Peulh.
Ah ok. Tey ñaari Siteu dañ fi bëre, Siteu bu Songaan Gueye ak Siteu bu Tivaouane Peulh. Kii Siteu la. Siteu bu Tivaouane Peulh. Mi ngi noonu. Nee na ko mbër mi na dugg. Nee na nañ génn kenn. Discussion baa ngi noonu.
Ma dindi naa ko, mais xaar, may ma tuuti, ñii dugg, may ma tuuti, bu leen ma jaxase. Ana yow coach, coach.
Ñu ngi noonu ci discussion bi. Siteu ngi noonu. Bu Tivaouane Peulh.
Non, xam na li ma wax, kii xam na ko. Compté ou pas compté, xam na li ma wax.
Hélas bu jën, hélas, hélas, doo jaare nii. Doo jaare nii.
Naa la may kooku mbër mi, mais compté naa lu mat man. Naa la may lu mat.
Kookoy père, boo ko ñaanee mu may la de. Bo
Kan mooy toog cumukaay?
Nee na day
Soo demee wool ma ñaar yoon ñu ñëw. Wool ma foofu ñaar ñu ñëw. Demal, demal woo ma ñaar ñu ñëw. Modou Anta.
Demal wool ma ñaar ñu ñëw, maa ngi siyaar.
Waaw, mais waaw, waaw, kii mooy dugg, waaw.
Fii nag mooy gën a neex. Ña ngay compter ñoom tamit.
Ban mbër la?
Jamus la.
Kii day dugg.
Jamus ay dugg si noonu.
Ak mbër bi 4. 4. Waaw, 4. 5.
Jamus.
6. Ak kii si ginnaaw, waaw. 7, jeex na, waaw.
Jamus mat la na, Jamus moom yow yàqaloo kenn, kenn yàqalu la. Jaajëf. Jamus a ngi noonu dugg si na moom. Fa fils de Max.
Fils de Max a ngi noonu.
Dañu daw kon.
Ardo wàcc na, ma nga ne.
Dama leen sëñ bi dañoo daw kon. Kii moo ci dama ne la moom moo taxaw may compter.
Nee na dañoo daw.
Ci génn léegi, kii rek ci génn, bàyyi ni ngay def, kii rek ci génn, kii rek a génn, kii rek a génn, kii rek a ci génn. Dama ne la lu leer.
Ardo.
Kenn moo des. Man li ma wax ba leer. Compté na bu baax a moom.
Problème.
Ardo.
Man maa génne woon kenn ki léegi damay génne waat keneen.
Non, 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 kan nga génne?
Waaw, moo moom.
Mu des kii lii laa bëgg a lijjanti, mais ma génne waat kenn.
Kan fi dafa génn?
Waaw, fi la ma fekk.
May ma ma génne kenn.
Noonu ndànk rek, boo waxee dina la kii.
Waaw, léegi su ma wàññee kenn mu
Waaw, léegi mbër bee kii nañ dugg ñoom ñaar.
Ayca. Ardo ngi noonu. Ma ne ko Ardo ngi noonu, pël bu ñuul bi dugg si na. Gis nga ko noonu, caxat la rango. Yëkkati benn béjjëtum nag bu ñu ëw, yëkkati ko ca kaw. Am leneen lu mu takk moom Ardo. Bulldozer. Bulldozer, maa ngi siyaar. Lépp jaam. Gis nga ko. Ña ngi koy sotti noonu ca béjjén ba muy wàcc. Moom Ardo, pël bu ñuul bi. Pël bu ñuul bee njëkk a dugg si. Pël bu ñuul bee njëkk a dugg si. Mi ngi noonu, gis nga ko. Rouge blanc la sol. Yëkkati béjjén ba ca kaw moom Ardo. Liss Ndiago ñëwagul. Nan ko demal. Nan ko moo des. Ardo ngi noonu. Mi ngi noonu. Ku dem jàmm la ràcc moom Ardo. Ay ca seef demal. Ardo ngi noonu, ma ngay discuter ak ñoom. Nee na ko demal. Ma ngay discuter ak moom, nee na ko Ardo demal. Kon Ardo demal, bu nee la Ardo demal, Ardo demal. Pël bu ñuul bi dugg si na fii ci arène bi de. Gëjoon na fi le 23 juillet. Takkusaanam ga ak Saba boobu la gëj arène nationale, tey ñëwaat na fi. Mook Saba la fi gëjoon boobu ba tey ñëw fi moom pël bu ñuul bi. Xoola sa ginnaaw. Ardo bu golf gaynde. Mansour moytul foofu. Pël bu ñuul bi dugg si na Ardo. Mi ngi noonu. Kookoy taalibe Seex. Sànni na ginaar ba de. Jël ko ci ginnaawam kay. Mansour doo for ginaar bi. Waaw. Yow kenn du la jël, yow yaay suñu per. Waaw, kii lu muy def nii yow? Ndànk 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 rek. Ndànk. Jéggal ko ndànk. Ndànk ndànk. Ah. Hey hey, pël bu ñuul bi. Pël bu ñuul baa ngi noonu. Pël bu ñuul baa ngi, lii baa jàmm la. Ma ne ko lii baa jàmm la. Pël bu ñuul baa ngi noonu, nee na fee la. Ah waa, lii baa jàmm la. Ma ne ko lii baa jàmm la. Ah waaye lii baa jàmm la waaye Ardo waay. Lii da bëgg naa ko ci mbër. Mbër da ngay ànd ak kuy yee liy nelaw ci yow. Wallaay ndeysaan, xoolal li muy bind ci suuf. Kookoy Elage. Kookoy Elage. Waaw waaw. Nee na ko yëkkati ko ba ca kaw nga wër. Cey. Pël bu ñuul bi wër droite la de. Ah kon nee na dem na droite. Hey, pël bu ñuul bi dugg si noonu. Ma nga noonu, yëkkati na béjjën ba ca kaw. Siteu mi ngi noonu di wër. Borom Tiwaawoon pël. Jamuusa nga ne adoo nga ca ginnaawam. Hey, pël bu ñuul bi ma nga noonu, yëkkati na béjjën ba ca kaw ba tey. Moom pël bu ñuul ba ma ngay daw di wër.
Ci Elage ay pël bu ñuul bi Ardo ma ngay daw di wër. Doyalagul, bu doyalee rek ñëw ci cumikaay yi moom Ardo ba tey. Waaye ji de bi mu ne baal ginaar gi man lii waaye lamb daal a neex. Ardo ngi noonu di wër ba tey. Ñaata la wëragul? Ñaar la wëragul wala ñett la wëragul? Mi ngi noonu taxaw na pour dem ca géew ba. Waaw, mbër pilis rapport. Ah, lii caxat la, caxat. Xam nga caxat lii dañ koy lekk, caxat la. Ci mbuum lañ koy def. Dégg nga kii naan ci cere yow. Jamus demal. Waaw waaw. Kookoy jamus njool mi. Jamus njool maa ngi noonu. Ma ngi koy dee naa ko waxal lii. Kookoy jamus. Kii ci biir géew mooy Babou Sarr ndaamal daaru bu joof yoor. Babou Sarr a ngi noonu, ndaanaan la de. Am Bawol mbooloo la nekk. Babou Sarr bu joof yoor, ñii naa koy ndaamal daaru. Am na ku dugg si de, keneen kan moo dugg si fee? Ah? Ay baal ma waay. Non non, kii du ngañ seen de. Ngañ seen moo ne ca ginnaaw, mbërë ngi nii ci kanam. Ngañ seen bu njaga ñaaw. Waaye Ardo de moom ba tey ma nga ca affaire yi rek. Babou Sarr a ngi nii taxaw. Ñoom yàgg nañ ci géew bi lool. Ngañ seen moom tamit dugg si na. Babou Sarr a ngi noonu ma ngay génn. Ndaamal daaru. Sëgg na ma ngay gas. Ardo ñoom tamit sëgg na ña ngay gas. Waa kër Ardo ña ngay wàqi de, la ñuy wàqi de xóot na moom. Waa kër Ardo lan la ñuy def? Ndeysaan. Pareeguñ ba tey, supporter yaa ngi dugg si ndànk-ndànk. Léegi mu neex de, kii mooy Petit Sélé. Ndeysaan rakku Sélé mele la. Cey Jax.